Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Sëñ Abdou Lahad Kéemaan, yaakaar naa ni dañuy ñëw léegi-léegi ci li nga xamante ne bi lu ñaan du def wax, waaye itam luy ay di njàmbat. Procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, naam juge bi tranché na. Li mu tranché neex na Ousmane Sonko wala neexu ko, lu mu mën di doon 200 millions yoo xamante ni bi dañ ko amende ak 2 mois de sursis. Naka nga jàngate loolu, Cheikh?
Waaw, ni ma ko jàngate de mooy ndam, ndax alhamdulilah rabbil alamin, doomu aadama booy ñaan Yàlla sa borom subhaanahu wa taala dara ba Yàlla may la ko, ak cant rek ngay am. Xalaatuñu woon ne mbir mi ni mu demee dana ko demee. Xalaatoon nañ ne danañ ko teg yeneen sanction yu gën a diis yii. Waaye nag Yàlla moom rek moo fi nekk. Kenn nekku fi ku dul Yàlla. Genn nguur amul itam nguur ku dul nguurug Yàlla. Nguurug Yàlla rek moo am. Ndax nguur mooy li fi sax te du dañ. Nguurug Yàlla rek moo fi sax te du dañ. Te li fi am moom dal ci kaw Ousmane Sonko ak li ñu wax ci kawam ne maanaam am na 2 mois avec sursis ak 200 millions yaakaar naa yoo xam ne si ne teg nañ ko ci kawam. Yooyu ak cant rek lañ ci am. Di wax ne it ne loolu nga xam ne jël nañ ko teg ko ci kawam, bu ñu ma tàggu woon duñ teg dara ci kawam ci loo xam ne lu jëm ci fayum xaalis la.
Ah bon?
Waaw, ndax képp ku xam li ci fayu dee, képp ku xam li ci fayu xaalis, doo fayu xaalis. Xam nañ ci yoo xam ne képp koo xam ne si ne ñëw na ne la jox ma benn dërëm, nga joxe ko ci xol bu tàng, def ca la nga cay def, mooy raw xalu safara ci moom. Deesu ko lekk mukk muy rees. Maa la wax lii, te li ma la wax nii ci suñu kanam la nekk, nekku ci suñu gannaaw. Mënoon nañ koo teg liñ ko teg, bañ a laaj xaalis ndàmpaay, ndax xaalis bi ñu koy laaj muy ndàmpaay amuñ benn njariñ. Te maa ngi lay waatal ne la dërëmam du ci dem. Am na jëmmi doomu aadama yoo xam ne bëgg-bëggam rek la ñu topp ak li nga xam ne si ne mooy li nekk ci.
Mais sëñ bi, li nga wax léegi doy na waar de. Ndàmpaay lu ñu xamante ne bi dañ ko koy jox, loo xamante ni dañu àtte ba juge bi ne nañ ko jox, nga ne bu ko lekkee du ko jëkk.
Déedéet, xam nga dafa am loo xam ne moo am ba des, mooy ku xam wàllu baatin. Damay ñu baal ma sax suñu bokki alpulaar yi. Képp koo ci masaan jël toolam nga ruur ko, mbala wala bokki alpulaar yi ñëw jël ruur sa tool, nga jàpp seen nag wala seen fas wala seen jur, ni leen da ngeen may jox 20,000 wala 10,000. Buñ la joxoon ak jur sax, jur googu noonu, jur gu mu àndal dana dem ba jeex tàkk. Bu doon xaalis lañ la jox, xaalis boobu njëkkati jox la ko, danañ ca def loo xam ne si ne boo ko lekkee du rees. Da nga ko lekk amee biir buy metti boo xam ne du dañ ci yow mukk. Da nga ko jël itam def ko fi béréb fa nga ko def day yàqu. Maanaam alal yooyu dafa mat di moytandiku. Parfois nag nga dégg ñu ne diw day laaj nañ ko ndàmpaay sàngam, na joxe ndàmpaay sàngam. Su fekkee dëgg la sax, ki ñu war a laaj ndàmpaay laaj nañ ko ndàmpaay sax, xam-xamañ ci boo xam ne mën ngaa yàqal nit. Moo tax xaalis, joxe xaalis loxo ak loxo, wala joxe xaalis même nga yónnee ko sax, même nga yónnee ko, mën na jóge sax bitim réew ñëw ba Sénégal nga def ci li nga ciy def.
Da nga bëgg wax ne xaalis bi dafa mën a rax mbiru baatin.
Lu baree baree bari ci lu ma xam.
Ba lor Mame Mbaye Niang.
Sëñ bi, bu ma sañoon daal duñu laaj xaalis. Laaj nañ ko ba pare nag, te maa ngi dégg ñu ne li ñu laaj dafa ndaw.
Mais 200 millions yi Mame Mbaye daf ne du ko lekk, mais daf koy yóbbu ci daara yi ak ñi nga
Ndax daara yi soxla nañ xaalis yooyu?
Ah, mais lu tax, sëñ bi?
Ndax doo daara yi soxla nañ xaalis yooyu? Muy wax joo xam ne ñépp a ko wax wala ñuy ëpp wax nañ ko. Lan la ñuy doyee boobu xaalis? Nit ki daara boo ko bëggee dimbali, da nga koy dimbali ci ñaq wi nga xam ne yaa ko ñaqal yow sa jëm bopp. Loolu la borom, loolu la daara soxla, loolu la ñu soxla ñun ñi ci daara yi.
Kon d'accord ci initiative bi mu jël?
Déedéet. Non, bu doon ay milliards sax soxla wuñu ko, soxla nañu leneen. Te daara yi ma xam ak dignité gi ci ñoom, Yàlla seede na ko ne bu ñu leen ci joxoon 1 milliard duñ ko jël. Ndax ñun fi ñu toog suñu ngor dafa ñu gënal lu ñu mën am ci àdduna. Moo tax lu baree baree bari soxla wuñ ko. Li ñu soxla mooy nga liggéey sa alal mu lew la domm, nga yëkkati ko jox ñu ko. Waaye soxlawuñu loo xam ne déye la boo xam ne jëlee nga ko ci nit.
Nga yëkkati ko ñëw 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 di ñu ko jox.
Ni nga gisee mbiru Ousmane Sonko, chaque jour da nga koy wax ni baatin daf ci rax bu bare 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 bare, rawatina nag bés bi nga xamante ne bi ci la ñu doon attee la veille, ñu gis dëkk bi, sëriñ bi naka la meloon. Donc mbir moo xamante ni bi ñu bari ñu ngi naan bi ñu ne suba lañ koy atte, donte état bi jëloon na ay mesures ne voilà, bu benn moto daw, donc bu ñu jaay essence, mu mel ni matukaay yooyu ñu jëloon yëpp, li ñu ci doon tiit amul naam, mais dëkk bi am na jëmm ju mu meloon yoo xamante ne bi c'était la première fois wala gëjoon nañoo ci Sénégal ci anam bu mel noonu.
Waaw, xam nga nit ñi dañoo xamul baatin. Gëmuñu itam kan mooy Ousmane Sonko. Man ba tey li ma bëgg rek mooy ñu xam kan mooy Ousmane Sonko rek. Nekkul benn nit koo xam ne rek comme doomu aadama yi la de, comme nit la nag, nit la comme nit, waaye am na lu nekk ci moom loo xam ne nekkul ci nit. Loolu nag Yàlla mooy seet lu ko neex mu def ko nit. Noonu itam li ñuy wax fi ñu Yàlla féetale mooy ci wàllu baatin. Gis nga sëñ Bamba, luy dox lu ne la koy doxal kenn gis, kenn doo ko gis. Fi ñu toog nii, li ki tax fi ñu toog nii muy leer nañ ñi di rafet, ndax yaa ngi koy teg bët, te pourtant mooy defar mbir mi muy jekk di rafet. Plateau bi mel nu la neex te doo ko teg bët.
Dëgg la.
Gis nga lu neex lu nekk koy neexal fekkiwut fañ koy neexale, ma nga toog ci ruqam di def li muy def. Gis nga bi ñu ne gannaaw suba la procès bi ak suuru procès bi ak procès ba ca suba sa ba ca gannaaw suba sa, gis nga am na ñu armé woon taxaw ñoo xam ne lii rek moo mën a am. Gis nga li waroon a xam jour xew jour boobu, wallahi billahi tallahi, bu doon sarax yi ñu def, wallahi alazim, bakkan yu bari danañ tuuru.
Ah bon?
Billahi maa la wax lii. Dafa am loo xam ne nag nit ñi ñoo ko dul bàyyi xel dëgg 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 dëgg. Nit ñi dañu mel ne ñuy nelaw. Gis nga am na lu taxawoon yoo am na lu taxawoon ci diggante suñ maanaam tiim ñu, ñun gisuñu leen waaye ñoom ñu ngi ñuy gis. Am na lu ñu doon waajal loo xam ne bu mbir mi waaye fa woyofewul woon nii, kon beneen mbir dana xew. Moo tax gis nga maa ngi ñaanal xalifa général yi, ku mel ne sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal loolu te wéral ko. Bi ñu amee moom jotaay waxtaan ak moom ci lu mel nii, ñaan ya mu sànni gëm nañu ne ñaan yi bokk na ci ñaan yi topp mbir mi. Sarax yi ñu defoon itam muy perkaal yi ñu génnalu woon, nga xam ne kenn ku ci nekk na ko génnee ñetti yoon, juróom-ñaar, ñetti juróom-ñaar.
Ah, Ousmane Sonko moo demoon Seeti sëñ Mountakha.
Waaw. Waaw, déedéet, déedéet, déedéet. Ñun ñi nga xam ne ñu ngi topp am mbooram di ko xool, ñoo dem siyaare sëñ bi.
Yéen a demoon siyaare ji sëñ bi.
Waaw.
D'accord.
Waaw.
D'accord.
Waaye dama lay leeralal tuuti ne la li wér te wóor mooy fii ñu nekk nii, Sénégal gi nu nekk, jàmm rek moo fi am, lu dul jàmm du fi am. Képp koo xam ne andi nga fi aw ay itam, koo mën a doon, da nga jël ay woowu jël ko féete woo ko.
Sëñ Mountakha daf leen digaloon ngeen génne ay saraxu perka.
Déedéet.
Voilà, bëgg naa
Sëñ Muntaxa diglewul ñu génne saraxu Sëñ Muntaxa li mu digle mooy dañu dem siyaare ko, wax ko li nga xam ne mooy tolluwaayu réew mi.
Bëgg naa nga leeral. Da ngeen demoon siyaare.
Mu ñaan.
Ndeysaan.
Moom ñaanam du bokk ak ñaanu leneen, du bokk ak ñaanu keneen. La muy ñaan mu ngi koy tibbe ca kaw, ndax ki mu fi toogal la moo tax. Ñaan googu nag gëm nañu ne topp na ko.
Gisoon yëf yi ak dellu ginnaaw daf ci am jouru procès bi, parce que ñu bari ni ñu doon xalaate réew mi tàkk ba ci ñun média yi, quand même ni ñu doon xalaatee ne yëf yi noonu la mel, demewul noonu jour bi. Donc ak dellu ginnaaw la ak calcul la après bu ñu am, wala itam ay sarax la ci mbiru baatin boo xamante ne bi yéen ñi seen taxawaay loolu.
Lépp lépp ginnaaw dogal suñu borom bi baatin la. Gouvernement bi dama ne la mënul dara, xamul dara, sañul dara. Gis nga baatin moo mën lépp, moo sañ lépp, moom mooy def lépp. Gis nga loxo bi sax saa bu jógee, dogal suñu borom moo tax mu jóg. Ndax nit bi muy ganee àdduna indaale na lépp, indi na tànk, indi na làmmiñ, indi nay bët, te du gis, du wax, du dox. Kon am na ci loo xam ne am na keneen ku koy manipuler, am na leneen lu koy manipuler lu bokkut ak moom jëmmam. Te gis nga mbir mi gouvernement bi dañ cee lajj lajj boo xam ne gëm nañu sax ñoom dañu lajj.
Ah bon?
Bu baax. Mënoon naa demee neneen, waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin ba suñu borom bi dogalee mu demee nii.
La moo tax nga ne dañu lajji?
Waaye xam nga ne problème bi fi mu tolloon ak fi ñu egsi nii.
Waaye kon ñi ci faatu, est-ce que jaroon na ñi ci faatu, ñi ci ñàkk seen
Waaye xam nga àdduna lépp loo xam ne mi ngi xew te ña war a jóg jóguñu, ña war a wax waxuñu, mbir mi dana day nam mel lay mel rek.
Waaye nag saa bu xeex amee wala histoire am, ki war a artu artu, buy artu ñu naan ñuy bàyyi. Kii artu nag mooy kilifa diine yi ak ñun ñi nga xam ne li nu Yàlla nattoo mooy kurus. Lépp lu ñu artu nag, loolu moom suñu Borom dana ci defal ndam.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.